Góor a ngi nii dugg ci ab pharmacie di jënd garab ngir doomam ji wopp. Ba mu duggee, mu jël këyit wa jox ko jaaykat bi. Jaaykat ba xamal ko ne ko kat garab yi day cher na lool. Góor gi jaaxle ndax amut lu mu ko jëndee. Mu jël këyit wa di bëgg a dem. Soxna si nga xam ni mooy borom pharmacie bi woo jaaykat bi ne ko: jëlal mboolem garab yu góor gi soxla nga jox ko ko mu dem, te bu ko laaj dara, fi sabilillah. Jaaykat bi woo góor gi, jël garab yi mu soxla woon lépp, ni ko: jëlal, njaatige li moo la ko jox te Yàlla dongu tax. Góor ga kontaan lool, jël garab yépp dajale ko ci am mbuus, di ñaan Yàlla soxna si Yàlla defal ko aw yiw, ñaanal ko it jaaykat bi. Ba góor ga demee, jaaykat bi ñëw ci soxna si ni ko: li nga def tey day, gis naa lu bari nga di ko def ci pharmacie bii. Ma la doon laaj lan mooy secret bi. Soxna si ni ko: li tax ma di ko def mooy yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon ni képp ku nekk ci aajoy sa mbokkum jullit, Yàlla nekk ci sa aajoy bopp yow. Te it ku dindil njàqare sa mbokkum jullit fii ci ëdduna, Yàlla dindil la njàqare ëdduna ak alaaxira. Te ku suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suturaal la ëdduna ak alaaxira. Li ya tax ma di ko def kat. Ñaareel ba mooy bi ma nekkee di jàng njàngum pharmacie ca l'université ba, sama waajur wu góor dafa génn ëdduna. Ma jaaxle ndax amatuma dara lu ma mën a dimbale ca njàng ma. Ma dem ca sama najaay di sàkku ngir mu dimbale ma ba ma mën a wéyal sama njàng. Waaye sama najaay doonoon ko nay lool, tontu ma tontu bu naqari lool. Ma jaaxle, aw ma menn pexe, ca laa génn kër ga dem. Ba ma xëyee nag, ki daan toggal sama najaay fekk ma ca sama kër, daa di may jox xaalis ba bari ni ma: sa najaay moo la ko jox, nee na nga continuer sam njàng ci lii, te nag weer wu jot dana la indil lu ni toll, na nga góorgóorlu bu baax. Ma jël xaalis ba. Diirub 4 at, toggkat boobee weer wu jot mu indil ma xaalis bi ni ma sa najaay la ko jox. Ba ma réussir, ma delluwaat ca kër sama najaay ngir gërëm ko mook toggkat ba. Ba ma tàmbalee wax, sama najaay araftu ma ni ma: comme toggkat bi laa doon fay muy xaaj salaire am di la ko jox, lu ci sama yoon? Ca laa xamee nag ndeke toggkat bii day salaire am la doon xaaj, jox ma xaaj bii, xaaj ba ca des mu dundale ko ak njabootam. Ca laa amoon yéene nag fu ma gisatee ku ñàkk danaa ko dimbale te Yàlla rekk tax. Jaaykat bi ne ko: waaw, ana toggkat ba? Mu ne ko: toggkat bi kat booba laa ko gëj a gis ndax xaw ma woon fu mu dëkk, ndax kat lam doon def Yàlla rekk a tax, da ci doon nëbbatu. Waaye ci ndimbaluk sama borom kër ak gëstu gu yàgg ca lañ xamee fu mu dëkk. Yàlla dogal na sax ma tabaxal ko këram, defal ko lépp lum soxla ci këram, ma nga fay dund ak njabootam ci jàmm. Te sama alal jéppit bu ma ko ko joxoon duma ko rëccu ndax defal na ma ko. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi mooy képp koo xam ne dimbale nañu ko ba mu réussir ci ëddunaam tey ba am fu mu toog, saa boo gisete sa mbokkum jullit bu mel ni yow nam meloon démb, nanga ko dimbale te Yàlla rekk tax. Su ko ñépp doon def, kon day réew mi dana bari lool ñu nekk ci jàmm, te it jàmbat gi dana wàññi ko lool. Waaye day da ngay gis léegi ci jamono jii ku ñu dimbale ba mu réussir, waaye bu gisee ku ko soxla lool mel na meloon démb, da koy xeeb te di ko ko wan. Loolu day baaxul, mbokkum jullit. Ñaareel ba mooy gis ngeen góor gi toggkat bi ni mu def ak soxna sii. Kon képp kuy defati ñil sa mbokkum jullit, na nga ko nëbb nga la mbokkum jullit, ndax nëbb googee nga di ko ko nëbb yiw la wu yaatu wu kenn xamul nu mu toll. Te képp ku defal sa mbokkum jullit te nëbb ko te Yàlla rekk tax, lu mu yàgg-yàgg da nga ko jotaat fii ci àdduna mbaa nga jot lu ko gën a bari. Te yowmal qiyaam la nga fay fekk ci aw yiw moo koy gën a bari lool. Lii day waxi suñ borom la tabaaraka wa taala, nañu ko bokk bàyyi xel.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.